Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci TikTok bi ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi muy shahru zil hijja, di weeru aj ak tabaski. Di ci ndokkeel mbooleem jullit ñi, di ci ndokkeel ñi nga xam ne Yàlla def na ñu aji Makka, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ñu ñibbisiwaat ci jàmm, ak it Yàlla defal leen xajjul mabruur, Yàlla defal leen xajjul mabruur laysa lahul jaza illa al janna. Weer wu màgg wii nag nga xam ne Yàlla boole na ko ci ashhurul xurum, te fukki fan yi njëkk yi di fukki fan yu màgg màgg, te bis bi ñuy séentu ñun ñëpp mu ne ci muy bisub tabaski. Tabaski nag dafa bokk ci feet yi nga xam ne ci feeti jullit yi gën a rëy la, moom ak aydul fitri, kori. Ndax bul fàtte ne ca xissa boobu Seydina Ibrahima alayhi salaam, dégg ko ba tàyyi nettali bim génte suñ boroom digal ko mu war a rendi Ismail, bam koy rendi la ko suñ boroom wattee ak gàtt bu maga mag, muy wa fadaynaahu bi zibin azim. Ba léegi ñu topp ko muy suñ sunnas maam Ibrahima alayhi salaam, Yàlla digga ci nag ak pay gu rëy, ak pay gu rëy rëy, ak tuyaaba ji rëy rëy. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Madina, fekk waa Madina am yaari feet, mun leen kat suñ boroom wottee na leen yaari feet yi yeneen yaari feet yu ko gën fuuf, muy weeru mooy tabaski ak kore. Moom la wax ne qad abdalahum allahu taala bihima xayran minhuma yawma alfitri wa yawma al adha, rawahu Tirmisi. Bis boobu nag mu am lu cay xew, di ki ab gàtt xam ne daanaka boroom kër yëpp fi ne moo seen yitte, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal, ak xotti ak lay aju ca bis ba. Gàtt bi it muy gàtt boo xam ne gàtt bu taamu la war a doon, boo xam ne day mucc ci ayib bu fes, nekk mu pat wala mu gumba wala mu làgge wala mu damm wala mu gaañu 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 bu fes, wala mu yooy yooy bu mette metti, wala mu tax wala mu luu wala sax mu dof wala mu feebar feebar bu mette metti wala mu ñàkk ay bañ. Maanaam gàtt boo xam ne day mucc ci ayib. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp, ndax suñu borom kat lépp loo koy jébbal dafa war a nekk lu mat, ndax li Alxuraan wax: lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbun. Kon bisu tabaski nag bis la bopp mu am yoo war a xew ca bis ba, ni ngi sol lu yees xam ne tàmm nañ ko ci bis bi, ak bégal sa njaboot tàmm nañ ko ci bis bi, ak it boo defaree gàtt bi waa kër gi xewlu ci, ak it jox ci mbokkum jullit mu ñàkk. Desu ci jox nag koo bokkulu di koo bokk ku nekkut jullit. Ndawal tabaski deesu ci jox ku nekkut ab jullit, sib nañ ko. Muy sangu ca bis ba ak dem ca jullikaay ba, moom it sunna mu akkada la, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan ñaax sax jigéen ñi ñu daa fekk julli ga, ba ca ñi nga xam ne sax setuñu ak gono yu jigéen yaak ñépp ko daa fekk ci jamono. Ndax xadis boobu Ummu Atiya al Ansaari nettali na ko: amarana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an naxruja fi lfitri wal adha al awaatiq wal xayaada wa zawaati al qudur, fa amma al xayaada fa yactazilna alsalata wa yashhadna al xayra wa daawata al muslimin.
Ndax ñu fekk lu baax lañ fay wax ak yu baax yañ fay ñaan. Am na nag loo xam ne nit ñi dañ koy fàtte, muy takbiir, kabar yañ cay kabar, te mu wuute nag ci fuqaha yi, waaye dañuy jël waxi imam Malik nga xam ne daanaka ñu ëpp ci Sénégal fii moom lañuy topp. Moo tax ku lay waxati ci diina nee ko wax ma koy laaja ci fiq wala koy laaj mu ubbee la ci sharia, nee ko wax ma li ci li gën a wér ci la li ci imam Malik wax. Ndax diina kat yaara ci am al mujtahid ak al muxallid. Al mujtahid mooy ki nga xam ne egg na ci martaba mën a ballulu àtte yi. Al muxallid nag mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy xool kenn mu doy leen ci dégg-dégg ci diineem ñu topp ko. Kon imam Malik dafa wax ne bu jullee tisbaar ca bisu tabaski ga, muy bisu fukkeel gi, lañuy tàmbalee kàbbar yi ba ci bis ba mujj ci ayaamu tashriq. Ayaamu tashriq nag mooy ayaamul maalumaat, mooy ayaamul maadudaat. Ayaamul maadudaat mooy fukki fan yi njëkk yi ci tabaski. Ayaamul maadudaat mooy ayaamu tashriq, mooy bisu fukkeel bi ba ca bisu fukkeel bi ak ñett ca fajar googee la takbiiree yam ci li gën a wér ci li imam Malik wax. Takbiir bi nag mooy bari na ay siixa, waaye bii daal fes na ci muy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Su la neexee nga yam foofu, am na ñu ci dolli nag allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Bu ko defee ngay taqoog moom ba bisu fukkeel ba ak ñett ca fajar ga nga bàyyi. Yi yëpp suñ boroom da cey digg ak pay gu rëy ak tuyaaba ju rëy rëy, moo tax di ko ci sàkku am na solo lool. Ndax dunduk doona aadama lépp ak passé la, lépp ay foros la rek. Kon ñu ngi dolli di leen ndokkeel, di leen baalu aq, di leen baal aq, di ñaan suñ boroom ñu fekk ko ay at yu baree bare, fekk gu ànd ak tal ak man. Di fàttali suñ mbokki jàllo jàll yi ak kankan yi ak ndaw kondaa yi, ñu def ndànk ci ndawalub wata boor ak pommuteer bu bari bi, ndax bokk na ci liy waral faa ak raa guñ maas mask ak néeg. Di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr, aadahu llahu lana bil yumni wal baraka. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.